Gën a fës ci xibaaru suba si bokk na ca police mi nga xamante ni mi ngi def ab xayma ci kon liggéey bi nga xamante ni def na ko ci màggalub Tuubaaw ren wi. Lu toll kon ci 1000 nit la ñu daal di rek teg loxo, daal di tekki tamit lim gu takkoo takku kon ci lii di yamba. Ay gunóoru yàqkat loolee la ñu nemmeeku kon ca tool ya nekk foofee ca Mbaan. Moo tax nag baykat ya fa ne di woote wàllu, ku ci nekk nag yaa ngi bëgg kon nguur gi daal di leen dimbali laata kon muy gën di ñaawa. FRAPP France Dégage dañuy daal di xeex lu jëm nag ci ñetteelu mandat bu président bu Guinée. Ñoom front bi nag ña ngay rek daal di interpellé ne nag kilifa yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci Afrique nañu bàyyi xel ni kon ñoom ndaw yi du ñu bàyyi kon ñuy daal di salfañee lu jëm nag ci wàllum pouvoir bi. Loolee la ñu xam ni kon ci ab communiqué, dañ ko jàng kon ci kanam. Ci ñaareelu partie, ñaareelu pàcc kon xibaar yi, tàggat yaram ak li yéene kay xëyte, ñu ànd ceeg Barthélémy Ngom. Abdoulaye Diop moo féete ci machine bi, ci micro bi Dieynaba Seydou Ba. Ñu dooree xibaaru suba si ak xayma bi nga xamante ni police def na ko gannaaw liggéey bu am solo bu mu amal foofee ca màggalub Touba. Jàppale ne lu toll kon ci 1000 nit la ñu daal di rek teg loxo, waaye teg loxo itamit lim takku ci lii di yamba. Loolu nag la kon police daal di def ab xayma gannaaw kaaraange gi mu matal kon foofee ca Touba ci màggal gi. Ñu ànd ceeg Fama Ndione.
Police jàpp na 5 kilo ci wàllum chanvre indien. Loolu nag am na 346 yoo xamante ni ay cornet la ak 111 yoo xamante ni ay joint la. Police yi nee nañ it jàpp nañu lu ëpp 200 ci ay moto Jakarta, te it teg nañu loxo ci lu ëpp 1000 ci ay pièces, yóbbu ci fourrière lu jege 200 oto. Ñi nga xamante ni jàpp nañu leen, seen lim jege na 1000. Juróom-ñeent ci ñoom ñu ngi leen doon toppee wàllum sàcc boo xamante ni guddi lañu ko def. 40 ya ñu ngi leen toppee wàllum détention ak usage chanvre indien, ñaar pour trafic comprimé barbiturique. Lu jege nag 500 dañ leen a jàpp pour vérification d'identité. 115 nit jàpp nañu leen ndax dañu doon sàcc foofu ca Touba. Juróom-ñett ñu jàpp leen ndax dañu doon jéem a sàcc. 66 ñu jàpp leen ndax dañoo màndi nekk ci kaw tali ya. Am na ci 37 yoo xamante ni dañu doon taxawaalu bañ jàpp leen. Ñeent ya ñu ñor ay ngànnaay. Am na ñaari nit ñoo xamante ni lu ñu leen jàppee mooy lànk bañ a def ndigalu way takk der yi. 49 yi nag dañ leen a jàpp ci li nga xamante ni mooy nécessité enquête. Mu mel ni police nag mi ngi amal opération yooyu la diggante 14 ci weer wii jàpp 18.
Mu nekkoon kon xayma liggéeyub police nationale ci màggalub Touba bi. La xew ca Guinée nag daal di ëlëm lool waa FRAPP France Dégage. Front bi nag ne nag ñoom duñu rek daal di ànd ci li nga xamante ni kon président yi ñu ngi koy rek daal di def, bëgg forkati kon leneen ci nguur. Di fàttali ne kon front FRAPP Dégage dafa nekk kon ab kuréel bi nga xamante ni dafay xeex lépp nag lu jëm ci la ñuy salfaañee ak yelleef doomu aadama, rawatina nag ci Afrique. Moo tax nag ñu daal di génne ab communiqué wane seen ñàkk ànd ak le président Alpha Condé bëgg kon jël ñetteelu mandat bi foofee kon ca Guinée. Ci weneen wàll nag ña ngay rek daal di wax ña jiite réewu Afrique yi ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ñu ngi koy def ci bëggub nguur. Kon moom Omar Mbow kon daal na yër communiqué bi nga xamante ni ñoom yónnee nañu ko.
Kuréel buy xeex France fii ci Sénégal di Front FRAPP France Dégage mooy ñaawlu dogalu Alpha Condé mi bëgg a soppi constitution bu Guinée ngir am ñeenteelu mandat. Waa Front ba di wax ne fitna ak jàmmaarloo yuy am ci sous-région bi war naa yee njiitu réew yi ci ne war ñu teg ay pexe ngir am ñeenteelu mandat. Rawatina réew yu Afrique sowu-jant yépp d'accord nañ ci ne ab président ñaari mandat yu tegloo rek nga war a am. Kuréel bu FRAPP France Dégage di woo bépp démocrate, rawatina yu Afrique sowu-jant, ñu jàkkaarloo ak bépp njiitu réew mi bëgg sàcc ab élection wala def forcing ngir am ñeenteelu mandat bu jaadul.
8 heures jot na ba teg 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy dem ba Mbaan. Foofee nag baykat ya fa ne ci jamono ji dañoo am ab njàqare. La ko waral nag moom mooy ay gunóor yi nga xamante ni ay yàqkat lañu, ñoo daal di kon fees dell ci seen ay tool, di rek yàq lu jëm nag ci la ñu rek jot a daal di bay. Moo tax nag ñuy sàkk kon ci kilifa yi ñu dimbali leen balaa nag làmbaay di gën di ñaaw. Dañuy dem ba Mbaan fekk fa suñu ndaw di Mamadou Diagne.
Si jamono joo xam ne taw bi mi ngi defi jéeya fu ëpp fii si biir Sénégal, taw boobu ñu mel ni kenn gisu ko fii si département bu Dagana, rawatina fii si Mbane. Mu nekk commune boo xam ne digganteem ak Richard Toll toll na si 30 kilomètre. Si commune bi lee baykat yi jaaxle loolu la ñu def, tax ba ñuy segg gàncax yi nga xam ne ñoom ñi de war nañu ko ji.
Mënuñu wax nawet amul, waaye tardé na. Comme baykat lañu nag, il faut rek ñu dugg si ba fu ko Yàlla yemale. Mais nawet moom dafa tardé carrément, parce que mois de août bi sax presque taw si fin août, début septembre la commencé taw.
Gàllankoor na mbay mi parce que dugub kenn ñemewu ko fi ji. Baykat su bayee te bayul dugub, bayul lu mu bëgg. Donc gerte la ñu bay ak ñebbe ak xaal. Yaakaar ni loolu xëy na nawet bu gàtt bi xëy na yaakaar dana si mën ñor. Dañu yaakaar rek xëy na sax gerte gi, ñebbe bi la ñuy yaakaar wala xaal bi, mais gerte gi moom xalaat na ne daal ndax dana fi ñore sax.
Si jafe-jafe yooyu mu ñëw yokku si lii di problème kamar yi, kamar yoo xam ne ñi ngi jeexal seen mbay yile, bu ñu sukkandikoo si Ndaw Njaay, nekk kenn si baykat yile.
Kamar yi bare nañ fi si gerte gi, bare nañu si ñebbe ji, donc am na yàq-yàq. Temps yële vraiment DPV def na fi benn tour, mais loolu mënu ko saafara. Kamar daal xanaa li ñuy yaakaar rek mooy Yàlla leen di jeexal rek ñu dem, mais loolu daal xaw na empêché suñu mbokk yi si jéeri ji nga xam ne ñoom yaakaaruñu lu dul taw, mais daal am na ay gàllankoor yu leen arrivé woon, muy yu mel ne kamar yeeg yàqu-yàqu yu mel noonu arrivé na leen ba xaw na leen tiital ci wàllu mbay mi.
Donte le sax jafe-jafe yi la am na, waaye baykat yi féete si biir commune bu Mbane ñi ngi rafetlu effort yi nga xam ni nguur gi daat na koy def, ndax ñoom ñi lee ñi nga xam ni nguur gi daat na leen di jox engrais yi ak subvention yi si jamono jañu ko soxlaa. Mamadou Diagne, Mbane, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Dem ci beneen wàllu kon réew mi ci bët Salumu kon Sénégal, ndaxte pont bu Touba Sam-Sam nekk ca Koumpentoum, nekk ca Tambacounda, dañu ko daal di defaraat, ndaxte pont boobu dafa rek daanu woon ci atum 2018. Waa Dakar Bamako Ferroviaire ñoom ñoo ko daal di rek defar. Njiit yi nag nee nañ tey la ñu gën a taxaw dëggu ngir gën a jëmmal kon ligne chemin de fer bi nga xamante moo nar a jóge Dakar dem ba Bamako. Moussa Oumar Gueye.
Pont wu Touba Sam-Sam mu nekk benn pont boo xam ni dafa fare ci raay bi, nekk na benn pont boo xam ni dafa daanu woon ci weerum août atum 2018. Waaye nag ci ndigalal administrateur général di Kibili Touré bu Dakar Bamako Ferroviaire, daal dinañ koy yeesalaat. Gallo Seck moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu travaux et Eiffage.
Liggéey bi, latérite bi ñuy jël aussi pour éviter li amoon am aussi, dolli nañ ci ciment bu bëri, am malaxeur boo xam ne moo ñëwoon di ko malaxer. Donc remblai bi yëpp latérite ciment lañ ko defee.
Kii di Kibili Touré nekk administrateur général bu Dakar Bamako Ferroviaire, li mu bëgg daal mooy saxaar bi tàmbali di dawaat diggante Dakar ak Bamako.
Fan yi ñu ngi ci màggal gi, te Sëñ Touba lim ñu jàngal mooy gëm na dem ak liggéey. Moo tax ñu ne dee leen yëngu. Donc lii ñun suñu yëngu bu njëkk la. Balaa ñoo tàmbali ni dañuy beesalaat yoon jëlee ko Dakar ba Bamako, war nañ mën a commencer defar li yàqu.
Mambay Tunkara nekk secrétaire général kuréelu liggéeykat yi syndicat bi nee na bu sañoon ñaari réew yi ku ci nekk bay sa waar bu mu mat sëkk.
Activité wàññeeku na, terewul ñu ngi fay salaire yi. Engagement yi nga xam ne moom la jëloon mooy jënd ay machines pour ñu reprendre nos activités, te loolu wax na ci ak ñun ne nu fii ak décembre bëgg nañu am ay machines.
Kii di secrétaire d'état bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu réseau ferroviaire di Mayacine Camara moom ginnaaw pont bi defaraat nañ ko, bëgg na kii di maire bu Ndaam di El Hadj Abou Diallo ak askan wi nañu saytu toppatoo bu baax a baax li nga xam ni defaraat nañ ko.
Koy sas ci mu gunge ñu ci di saytu pont bi, di toppatoo aussi liggéey bi, lépp loo xam ne lu koy gën a dëgëral, gën ko jëmale kanam rek, ñu ngi ko ci yaakaar moom ak waa.
Yëngu-yëngu bu fekkee tàmbaliwaat na diggante Dakar ak Bamako ci wàllum saxaar si, dana jàppale ci wàllum koom dëkk yu bari yi nga xam ne dañoo fare ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum saxaar si. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ñu waxtaanee léegi bés bi nga xamante ni moom la ñu jagleloon ci àdduna bi yëpp wàllu ménopause. Daan nañ ko nag màggal ni ki démb. Tax nag ci biir xibaar yi ñu daal di bàyyi xel nag ci ménopause wala laataa ngay jot kon ci ménopause. Ménopause nag ci gàttal nañu ko mën a tekkee mooy waxtu wi nga xamante ni kon ku jigéen ki dootul mën a dootul amati kon lii di mbaax. Waaye nag ci période boobu nekk na Jafe-jafe yi nga xamante ni ku jigéen dana ko rek daal di am, ndaxte amul na lu mu rek daal di laale ci wàllum wérgu yaramam ak ci nekkinam ci kaw ci biir këram. Loolu nag tax bu nekkee ménopause mi ngi rek daal di nuyoo si faw kon mu daal di am ab gunge ci wàllum pàcc, waaye tamit ci wàllum xel. Anna Rocha am na ab dossier bu am solo bu mu def ci wàllu woowu.
Jigéen dina tolloo jamono foo xamante ne période bi du ko rëcc. Ménopause dina egsi en moyenne ci boo tolloo 45 at. Docteur Abdoulaye Diop, gynécologue.
Ñi ngay toogee ba si yàgg ci jigéen, règle yi commencé ñëw, li ñuy tuddee puberté, nga am ay 12 at, 15 at. Di nga toog aussi ba soo amee bu 45 at, règle yi tamit dañuy jeex. Donc loolu lu ñuy tuddee ménopause. Am na ñoo xam ne seen ménopause dina ñëw avant ñuy am 40 at. Bu boobaa dañuy wax que c'est une ménopause précoce, boobu normalul. Am na tamit ñoo xam ne dañuy am seen ménopause alors que seen 50 ans passé na. Boobu tamit ce n'est pas normal.
Ci dëgg-dëgg, ménopause du andi jafe-jafe. Problème bi mooy période bi ñëw laata ménopause bi di installé wu, mooy li ñu dippee préménopause, bu ñu sukkandikoo ci docteur Diop.
Maanaam 3 wala 4 at yi koy jiitu, bu boobaa règle yi dafay commencer di dérégler. Maanaam da ngay toog ay 2 weer, 3 weer doo gis règle, ensuite mu ñëw benn weer, 2 weer, tëbaat, et cetera. Donc règle du normal. Wala am na ñoo xam ne par contre seen règle dafay gën a jegeyantoo, ñuy gis règle ñaari yoon ci weer wi wala ñetti yoon ci weer wi.
Am na yeneen symptômes yoo xamante ne mën nga ràññee ni préménopause bi mooy installé wu, yu ci mel ni ay bouffée de chaleur, maanaam foo tollu di yéeg tàngaay bu metti. Boo tolloo foofee nag, mën ngaa ut accompagnement médical mbaa psychologique.
Période boobu noonu, su règle yi jeexee, am na yenn xeetu cancer yoo xam ne ci la lay gën a yomb, maanaam cancer u ween wala cancer u buntu jurukaay. Donc soo weer sa faute su jeexee tamit, chaque année wala chaque 2 at da nga war a dem def say bilan, def sa frottis, def sa mammographie.
Seles traitement yi de mooy gunge jigéen yi ñu fexe ba daal ñu mën a jàll ci étape boobee mu ànd ak dal. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab étude boo xamante ne ay spécialistes sénégalais ñoom ñoo ko def fii ci Sénégal, jigéen yu bëri duñu fulaal jafe-jafe yooyu le. Ñu gis ne lii waral li ni mel moo di mbirum sexualité bëriwul luñ koy waxtaanee ci suñu société.
Soxna Anna Rocha, 8 heures jot na ba teg 12 simili.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Kusi ci diwaanu Sédhiou la nekk. Foofee nag ñu ca gën a bari dañoo am li nga xamante ni moom mooy feebar bi di hypertension artérielle ak diabète ak lu mel ni ay biir yu daw ak yi ni mel. Loolee nag ci gone yi dañ ko daal di nemmeeku. Feebar yooyu yëpp nag ñu ngi ko daal di gis gannaaw ab consultation buñ fa doon amal ci diwaan yooyu le. Askan wi daal di profiter nag ci consultation yi, sàkku nag ñi indil leen foofee ab ambulance. Max Euclide Kamfani.
Feebar yi ki mel ni diabète, yi ki mel ni tension bëri na fii ci côté mag ñi. Ci côté xale yi surtout, feebaru biir buy daw, feebaru socc lii touché en tout cas sphère ORL yi bëri na fi.
Yi ay jàngoro yi docteur yi nekk ci Skadi Sénégal nemeeku gannaaw 15 fan bu ñu def ci commune Koussy ngir amal ay consultation médicale communautaire. Abdou Khadre Dieng, médecin généraliste.
En tout cas population Koussy bi nga xamante ne tey jii nii soxla nañ en tout cas paj mu jaar yoon, soxla nañ en tout cas ay dispositifs en tout cas sanitaire yu jaar yoon également.
Ci kaw noonu sax docteur yooyu gën a sotti xalaat corps médical poste santé bu Koussy di gën a ñaa askan wi ci yeneen xeetu feebar.
Di leen fàttalil en tout cas que dépistage yi dina am solo, gën leen a jege daal, di leen gën a xelal ak dooleel ci seen côté wér-gi yaram.
Bés yu équipe Skadi def foofu ci Koussy mu mel ni ngën la ci askan wi, suñuy sukkandikoo ci kaddu chef de village bi, Lamine Sagna.
Gis nañ ci lu rafet rafet tellement que ñu ngi yéene Yàlla ba mu yem ci ren bi sax mu continuer, bu déwénee ñu ñëw comme ni ñu ko waxee, 4 at yi yëpp dinañ fi ñëw. Bu ñu ñëwee daal ren, ñi nga xam ne ñi ci gañe, bu déwénee ñeneen ñi gañe, yeneen dëkk yi gañe. Loolu la ñu souhaité parce que gis nañ ci njëriñ bu baax a baax a baax.
Taxawaay bu ñu amal noonu ci wàllum paj mi tax na ba équipe Skadi gën a nemeeku jafe-jafe yu askan boobee am ci wàllu moomu. Docteur Dieng di sakku ci kilifa yi sa gën a jàppale bile askan.
Doon na baax ñu am surtout benn ambulance nga xamante ne dina mën a permettre transfert en tout cas maladie ci nu mu gën a gaawee ak ca anam nu mu gënee jaaree yoon.
Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
RFM bitim réew.
RFM bi ci réew la ca gën a fës bokk na ca kon foofe ca Guinée Conakry, 5 atu kaso yu ñuy rek daal di tëdd. Loolee nag le procureur bu Conakry daal di sàkku ñu tëj ko ki nga xamante ni ñoom ñoo jiite FNDC, di Front national pour la défense de la constitution yi nga xamante ni foofee la ña féete ci kujje ga gën a kon daal di bari. Lañ leen di toppee bokk na ca nag daal di yikki ay kàddu yi nga xamante ni dafay nasaxal lu jëm nag ci ordre public gannaaw bu ñu wootee pour ñu daal di manifester. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi leen di tuumaal, verdict bi dinañ ko xaarandi ci ndoxteelu ay bés bi ñu dëgmal. Dañuy dem ba Conakry fekk fa Alioune Diallo ci jokkoom ak Fama Ndione.
Le procès des personnes.
Procès bi doxoon ci nit ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci benn manifester, ñu dooroon ko ci àllarba bi ñu génn, wéyal nañ ko ci àjjuma ji fii ci Conakry. Procureur bu tribunal première instance bu Dixinn Kalou, moom Sidi Souleymane Ndiaye, dafa bëgg rek ñu tëj lu tollu 5 at ak ndàmpaay bu toll ci 2 million ñi nga xam ne ñooy leader yu FNDC. Ñoom ñooñee sax ñu leen di toppee li nga xam ne mooy manœuvre, acte naturel ak li nga xam ne dañoo bëgg yëngal li nga xam ne mooy kaaraange réew mi, maanaam sécurité publique, ak li nga xam ne sax mooy trouble à l'ordre public. Waaye kenn ci ñi nga xam ne mooy avocat de la défense yi, maître Pépé Antoine Lama, moom dafa bëgg ñu bàyyi ay clientam te ñu bañ leen topp ci dara. Dafa jàpp ne dañoo bëgg a bundu xatal ay clientam te li ñu def loolee te ñoom ñooñee li ñu def bokk na ci li nga xam ne mooy démocratie, joxe seen xalaat ci doxalinu réew mi.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram gannaaw ba 8 heures jotee ba teg 16 simili, ñu ànd ci Abdou Diouf Junior.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy door rek wàllu football ak qualification CHAN 2020. Guinée Sénégal ëllëg la fële ca Conakry. Équipe nationale bi tey ji ci suba lay jóge fii ci Ndakaaru, daal di dem foofee ci réewum Guinée. La ñu bëgg nag moo di am fa résultat bu baax boo xam ne dina leen may ñu qualifié ci CHAN bi. CHAN boobee nga xam ne mu nga war a amee kon ca Cameroun. Am na nag ay xew-xew yoo xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ca Guinée, waaye Serigne Saliou Dia mi leen di tàggat nee na duñ ci bàyyi xel. Li ñu nar a def rek moo di fexe ba gagné li nga xam ne moo di le jongante boobule ngir mën a qualifié ci boobu championnat d'Afrique des Nations. Ñu déglu ko moom Serigne Saliou Dia.
Mais li am solo mooy ñëwaatoon fàttali xale yi que ni c'est vrai que sacre bi important, mais li am solo mooy fi ñu jëm. Defe naa il faut maintenant c'est du passé. Ah, maintenant li am solo mooy avenir. Avenir nan lañ koy aborder, nan la ñuy amee taxawaay boo xam ne dinañu permettre un peu ñu renouer à cette qualification au CHAN. Et je pense si ça passe par ce match, donc moo tax xale yi vraiment ils sont conscients de ce qui les attend, xam nañ li leen di xaar. Donc je pense que pare nañ pour jàkkaarloog n'importe quelle situation. Non, match football moom mënoo jamais prévoir comme ça, comment tu vas l'aborder. La constante mooy que ne peut-être ñun ñoo leen jiital benn bi. Donc li am solo mooy effort yu ñu war a def ñoom, il faut que ñu def ay effort. Donc il faut que ñu def kem seen kéem lay kàttan pour jéem a comme le Gabon. Def naa ñun par rapport à ça dinañ adapté stratégie yoo xam ni ñoom taxawaay bu ñu indi rek ñun dañuy am benn position xam dinañ ko adapté pour mën a en fait faire prévaloir suñuy force. Non, je pense football moom, comme ni ñu koy waxee, du ci mbedd mi. Football defe naa ça se passe sur le terrain. Donc ñun li ñu gën a amal solo mooy li xew ci terrain bi. Xale yi xam nañ ni dañu war a concentrer ci ñoom ba pare xool li ñuy def, nan lañ ko defee de façon excellente boo xam dinañ permettre ñu am suñu résultat. Ak Guinée nan la war a taxawaayee ci terrain bi, nan la ñuy defee, dañuy pressé wala dañuy attaquer wala dañuy def seen bloc médian. Donc c'est à nous maintenant de se concentrer un peu ci Guinée la ñuy def, Guinée bi, Guinée sport bi. Moo tax ce qui se passe aux alentours, même si c'est vrai nous, mais on se focalise pas trop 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 sur ça. Donc li gën a am solo ñun mooy encore une fois ñu concentré ci ñun, concentré ci li nga xam ne loolu la ñu war a def pour am un très bon résultat.
Jongante Guinée ak Sénégal ñu ngi koy xaarandi kon ci dibéer gii. Jàpp leen ne ca ale ba Sénégal moo daanoon fii ci Thiès 1 bal ci dara. Ci wàllu Europe ak Paris Saint-Germain bi nga xam ne fële ca France gën naa dëgëral taxawaayam ci boppu championnat ba. Doomu Paris yi nga xam ne kon ànduñu woon ak Idrissa Gana Gueye ba ñuy dem ca Nice, Idi dafa amee gaañu gaañu. Ñoom dañu dem foofee ca Nice daan leen 4 bal ci 1. Di Maria moom ñaari but la dugal, Kylian Mbappé dugal benn, Icardi dugal benn, muy ñeent kon yu Paris Saint-Germain. Waaye jàpp leen ni waa Nice seen ñaari joueur dañ leen rouge, donte sax Neymar ak Cavani bokkuñu woon ci boobule jongante. Neymar dafa amee gaañu gaañu, Cavani moom dikkaat na waaye ci banc bi la toogoon, mujj la football. 10e journée boobee dafay wéy tey jii kon ci samedi ji ak jongante yi ci mel ni Lyon Dijon, Nîmes Amiens, Toulouse Lille, Reims Montpellier, Angers Brest ak Metz Nantes. Ca Angleterre yeneen i jongante am na fa, waaye ñett yi daal la ñu tënk ne dina doon jongante yu am solo ci juróom-ñeenteelu bëccëg boobule: Chelsea Newcastle, Tottenham Watford bu Ismaïla Sarr, Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté ak Manchester City. La ca topp nag ab choc lay doon diggante Manchester United ak Liverpool, ëllëg lay doon ci dimanche ji. Ca Espagne moom, juróom-ñeenteelu bëccëg bi door na démb. Grenada dafa daan ñii di waa Osasuna 1-0. Li ci topp tey ji ak Eibar Barça, Atlético Valence, Getafe Leganés, Mallorca kii nga xam ne moo di Real Madrid. Ca Allemagne moom, Francfort mu ngay wëyal ay jalooreem, dafa daan démb ñi nga xam ne ñoo di waa Bayer Leverkusen 3-0. Journée boobee, bëccëg yooyu kon dafay wëy tey ji ci samedi ji. Am na ci ay jongante yu am solo lu ci mel ni Augsbourg Bayern Munich ak Borussia Dortmund Borussia Mönchengladbach. Juróom-ñetteelu bëccëg bi ca Italie tey jii lay door ak Lazio Rome Atalanta Bergame, Naples bu Kalidou Koulibaly moom mooy dalal Hellas Verona, Juventus bu Cristiano Ronaldo dalal Bologna. Ca Belgique moom, démb benn jongante moo amoon ci ubbiteeg 11eelu bëccëg bi. Club Bruges bu Crépin Diatta mi nga xam ne dafa football match ba ba mu jeex ak Mbaye Diagne mi nga xam ne ci banc bi la toog ba mu jeex, ñoom dañoo dem foofee ci Mouscron daan leen 1-0. Ci wàllu beach soccer la ñuy waxtaanee ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xam ne mu ngi waajal benn tournoi bi amee fële ca Nigéria. Ñoom nag jamono ji ñu ngi laxasaayu bu baax a baax ngir mën a bokk ci boobule tournoi. Siiwal nañu liste bi nga xam ne mooy gaynde yi wàllu beach soccer yuy dem foofe ànd ak Ngala Sila. Ci wàllu basket ak final bu championnat national ci wàllu góor ñi ñu koy amal ëllëg ci dimanche ji 20 fan ci weeru octobre. Occasion la ngoon ngir ñaari équipe yi nga xam ne moo di AS Douane ak Dakar Université Club ñu joxe seeni xalaat ci ni nga xam ne noonu la jongante boobu di demee. Moo tax ñu tànnal leen basketteurs yi nga xam ne ñoo gën a fës ci ñaari club yi. Moo tax ñu tànnal leen basketteurs yi nga xam ne ñoo gën a fës ci ñaari club yi ngir ñu joxe ci seen xalaat.
Ñaari joueur lan yoo xamante ni mën nañoo jort ni ñoom ñoo bot seeni équipe ci gile saison. Duc AS Douane, affiche boobee nañu gisoon ci finalu édition gi la weesu. Pape Moustapha Diop di ailier bu AS Douane am yaakaar ni bi la yoon jongante gi dina àgg.
Mu bañ a am benn dégât ba final mën a yegg. Lii rek la ñu am mooy suñu feet. Gars yi bu ñu demee ba koy yàq sax war nañu mën a xalaat.
Jongante yi dox ci diggante AS Douane ak Dakar Université Club nag, léeg-léeg coow daf si bëri, waaye nag ñii seetaan si basket noonu nañuy xaarandee affiche boobule ne dafa di ñaari club yoo xamante ni bokk nañ ci yi gën a aay ci jamono ji ñu toll, bu ñu sukkandikoo ci arrière bu Dakar Université Club, Mamadou Lamine Diop.
Daaw ñoo joué woon final championnat, mais malheureusement mu amoon ay incidents yu ci amoon, te ba tey sax je m'avoue pas vaincu. Lu wóor ba wóor mooy dinañ jéem a def suñu kéem kàttan pour essayer gagner match bi.
Bu weesoo nag trophée championnat bi, am na beneen enjeu bu làq ci gile jongante, mu di qualification ngir Basketball Africa League.
Parce que initiative bu bees la et dina la permettre tamit sur le plan mondial ñu bëri mën la teg bët.
Te loolu mën na pousser joueurs yi ñu jouer si ay championnat yu kawe. Looloo tax nag joueurs yi dañuy pare pour def si lépp lu ñu am.
Pape Moustapha Diop naka noonu Mamadou Lamine Diop fësal nañ ni dañ def seen kéem kattan ngir taxawu seeni club ba ñu mën a am ndam.
Ñëpp dañuy jouer pour AS Douanes, pour défendre suñu couleur équipe.
Apport Mamadou Lamine Bara Diop moom, defe naa ni même apport bi lay nekk ba tey, si ce ne sera pas plus moyen bu mën a def rek pour sama équipe mën a gagner ba pare placer au plus haut niveau. Man loolu mooy sama objectif.
AS Douane mi nga xamante ni nag tegle na ñetti yoon di jël gile trophée moo nar a jàkkaarloog Duc mi nga xamante ni depuis atum 2015 la ko gëjoon a jël ba léegi. Final gi nag dimanche lay doon ca Stadio Marius Ndiaye.
Jërëjëf Soda Thiam. Soda Thiam mooy ndar képp kon xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay xëy te ñoondu ceeg Barthélémy Ngom.
Dal leen ak jàmm. Ndaje la bu nga xamante ni démb ñu ngi ko doon séntu. Ñu bëri sax ne mën na am mu doon ndaje goo xamante ni ndaje bu yenu maanaa lay doon diggante kilifa ak ñi muy liggéeyal. Waaye nag sujet ba ñuy waxtaane moo tax mbir mi xaw a yéeme. Dafa mujj sax doon mbirum état, mu di mbirum Karim Wade ak engagement yi ñu ne nguur gi jël na ko ci kanamu kuréel gi sàmm ak ak yelleefu doomu aadama yi ne ca mbootaayu xeet ya. L'Observateur ne ndaje googu ñu nasoon niki démb dàqati nañu ko ba altine yemook 21 ci weeru octobre, mu di date bi nga xamante ni ci la Moustapha Ka, directeur gi saytu wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi, ak Samba Ndiaye Seck, directeur de cabinet bu secrétaire d'État ci wetu ministre de la Justice bi yoreb wàllum promotion droits humains ak it gouvernance, ci la ñuy daje kii di jëwrin gi ñu dénk wàllu yoon di ministre de la Justice. Waaye nag L'Observateur nee na boo moytuwul dana am ay daan yu ñu teg ci kaw ñoom ñaar, ndax li ñuy wax ne engagement la nguur gi jël ko jëmee ci Karim Wade. Karim day newul Sénégal, Waaye dafa mel ni mu ngi fi ba tey, maanaam l'exilé omniprésent. Lii la yéenekaay bi di Le Quotidien xamle, wax ne doomu Abdoulaye Wade bile day daanaka débat yi ci Sénégal yépp mu ngi ci biir. Karim ma nga ca Qatar, waaye mu ngi fii ci Sénégal. Bu papam waxee, day mel ni moom moo wax, papam jëf, mel ni moom moo jëf. Li leer ba leer moo di ne engagement bi ñu ne nguur gi jël na ko ngir réhabiliter Karim Wade te mu andi coow ci jamono ji, ñépp a ci àddu. Bokk na ci sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama yi fii ci Sénégal, ku mel ni kii di Alioune Tine di fondateur Africa Jom Center ak Seydi Gassama miy saytu banqaasu Amnesty gi ci Sénégal. Ñoom ñépp nag waroo xalaat ak jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères mi nga xamante ni dafa weddi ndawal Sénégal yi ñu yebaloon fële ca 127eelu session Comité des droits de l'homme bu Nations Unies. Loolaa tax sax yéenekaay bi di Sud Quotidien ne Amadou Ba day mu ngi ci buum boo xamante ni mën na daggee fu nekk. Yéenekaay bi di Les Échos ne Sénégal nee na li ñu koy waxal ne engagement la moom moo ko jël, jëlu ko, yoonam newu ci ci mbiru Karim Wade bi ak état bi. Beneen ab mbir di bu 94 milliards yi. Enquête mi sukkandikoo ci ñeenti plainte yi nga xamante ni déposé nañ ko ci tableau Serigne Bassirou Gueye, ne procureur day dafa nekk ci njàqare ci jamono ji. Enquête nag sampa laaj ndax plainte yooyu dana tax mu ubbi ab information judiciaire. Fan yi di ñëw dana leer. Li leer ci gëtu sama naataango bi moo di ne xeex bi dina metti lool. Enquête nag gëstu xool daal di dellu soit ci détailu mbir moomu le nga xamante ni mu ngi tàmbali ci atum 1978. Las yéene kay ba tey ci mbir moomu le xibaar ne procureur de la République doggu na ngir mbir mi leer, maanaam exécuter plainte bi nga xamante ni teg nañ ko ci tablam jëme ci kaw njiital Pastef bile. Ci lu leer moo di boo moytuwul ci procès lañ jëm, te bu ñu dee dem ci procès, malaanu kiirlaay bu député bii di Ousmane Sonko daañu ko teggi, la Las xamle ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi sax wëlbatiku ne am na xaat ñoo xamante ne ñu ngi tàmbali liggéey ci mbir moomu. Ibrahima Kane ab doomu réew bu Sénégal la, moom mooy sénégalais bi ñu njëkk a dénk compagnie bi di Air Sénégal SA. Moom mu ne liggéeyam yépp ngir fexe compagnie bi am santé bu baax la. Moom mu ne xam na défi yi koy xaar ci jamono ji. Ci waxtaan gu mu seq ak L'Observateur, wax na lépp nay défi ak i ambition gi mu am ci compagnie boobule, li ko dalee page 4 ba page 5. Air Sénégal mi nga xamante ni am na beneen ab avion di A330 Neo. Ibrahima Kane ne avion boobule Sénégal lañ koy immatriculé. Mu yokk ci nag ne lu ko dalee 27 ci weeru octobre ci atum 2019 gi, mboolem départ yi bàyyeekoo Dakar jëm ca Paris ci guddi gi lañ koy def. Mu jeexal ba tey ak sama naataangooy L'Observateur ne compagnie bi atum 2018 am na résultat boo xamante ne ëpp na fuuf sax la ñu ngàlloo woon nay objectif. Ñu des ba tey ci jaww ji ak armée de l'air bu Sénégal bi nga xamante ni commandé na ñeenti avion yoo xamante ni ay missile la ñuy def. Yéenekaay bi di Les Échos moo ko xamle. Appareil yooyu daañu leen livré diggante 2020 ak 2021. Topp leen ma ci biir yéenekaay bi di Source A mi xëy dañu wax ci màggalub atum 2020. Nee na dana wuuteeg bi am barki démb ci atum 2019 gi. Source A ne nguur gi jël na engagement ne lépp luy tolof-tolof ci ñu nemmeekoo ren dana ko lijjante bu déwénee. Tolof-tolof yooyu bokk na ci wàllum ndox mi, wàllum assainissement ak yeneen yu ko demee. Màggal gi démb la jeex ci cérémonie officielle bi. Soleil nee na Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, def na fa message bu am doole bu am solo. Moom xalif bi dafa sàkku ci mbooleem sénégalais yi ngir rek ñu sàlloo jàmm te di ko doxe, su ko defee réew mi mën na ne ci dal. Sàkku na it ci taalibe yi ngir ñuy rafetal diggante yi, rawatina ñi nga xamante ni suñuy dëkkandoo lañu. Mu dip message boo xamante ni Modou Diagne Fada, njiital Sonacos, nee na c'est un discours fédérateur, maanaam discours boo xamante ni dafay dajale doomu aadama yi. Yendoog jàmm.